Gën a gaaw ci bunt Yàlla yi. Sunu Borom digle na ko ci Alxuraan ba tey: fadkuru alaa Allahi laallakum tuflixuuna. Yaa bani Israila adkuru nicmati allati an'amtu alaykum. Li wax ne wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Ci ay yu bare bare yoo xam day digle ak cant. Kon sant, bala ñoo xam lan mooy dëgg-dëgg ak sant, dañuy njëkk xam ne mooy li ëpp solo mën nañ ne ci jaam ñi nga xam ne dañuy dox jëm ci Yàlla. Sant mooy waruwaayu murid saadix. Murid saadix waruwaayam wi gën a gaaw mooy sant, nekk ab santkat. Ndax sant mooy jur ak cofeel. Ndax sant bala koo nit kee mën daa yëg xéewal yi nga xam ne daa daje fi moom te bari te mënu koo wàññi, muy xéewal yu bare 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 bari. Wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuha. Te xéewal yooyu boo ko yëgee rek moo lay jural cofeel goo xam ni du amub dayoo ci sunu Borom tabaaraka wa taala. Te murit dëgg-dëgg ab tàmbalib doxam mooy bëgg Yàlla. Ci la foofu lay déparé. Bëgg mooy waruwaay nag ba nga xam ne moo koy tuxal ca jaaruwaay ya ba yóbbu ko ci àgguwaay ya. Te bëgg moom mënta am te nit ki nekkul ab santkat. Moo tax kenn ci nit Yàlla yi bi mu koy melal moom cant di ko firi, dafa wax ne mooy uquuful qalbi ala mahabbatil mun'imi wa dawaamul jawaarixi ala taatihi wa jarayaanul lisaani bi dikrihi wa thanaayi alayhi. Mooy sant ci dëgg dëgg sant moom xol a koy def, waaye cër yi duñ ci génn, cër yi duñ ci génn, waaye làmmiñ wi du ci génn. Sant nit ki da koy def ci làmmiñam ak ci cëram ak ci xolam. Ñetti xeeti sant yooyu benn bokku ci. Waaye cant googu nag li muy jur mooy cofeelug suñu Borom, mooy bëgg Yàlla. Te bëgg nag mooy waruwaay wi nga xam ne nag moo gën a gaaw ci waruwaay yépp, ndax mooy tax ngay jëf te doo ca séentu ak pay. Doo bëgg ku ko xam, doo bëgg ku la sant, doo seet sax ba xam am nga wéttalam déet. La ngay def it man maanaam loo def xeeb ko, loo def xeeb ko. Loolu bëgg ko mën a def. Bëgg mooy tax ngay jëf-jëf joo xam ni maanaam yow loo def rek lu mu rëy rëy da nga koy xeeb. Sa dox lu mu gaaw gaaw nga dox nga xeeb dox bi, ndax ka nga bëgg kooka dara du la ca du la nga ca bëgg dëgg-dëgg doo ko ci mën a gaaw am. Cofeel googu nag ngir mu judd sax kat moom dafa wax ne mooy xol boo xam ne day bëgg ci Yàlla, ci gis gi muy gis xéewal yi ci wet gu ne, nga xam ne lépp xéewal la ca gis. Bu ko defee nag cër yépp maase di jëmmal cant googu ci di dox ci ndigalul Yàlla, ci def ndigal ak bàyyi tere. Waaye xol ba nag moom di janloog al mun'im, mooy ki joxe xéewal yi. Xam nga am na ñoo xam ni xéewal yi moo leen tee nelaw, xéewal yi moo leen tee nelaw. Am na ñoo xam ni kaas bi ak li ne ci kaas bi moom la ñuy ci lañ bëgg a àgg, moom lañ bëgg, moom lañ ci lañ bëgg a jot, bëgg ñu jotal leen ab kaas bañ naan ca ba mos neexiiti la ne ca kaas ba. Waaye am na ñoo xam ne loxo bi joxe kaas bi moo leen tee nelaw. Ñaar yooyu nag bokkuñu. Dëgg-dëgg cant nag mooy xol boo xam ni day gis loxo boobee nga xam ne mooy joxe xéewal yi, gis taarub loxo bi, bëgg a àgg nag ci dañ kumpa mboolem jëmm joojee nga xam ne nag moom mooy dayoob mboolem taar yi ak rafet rafet yi ak mbaax yi ak cellte gi. Lépp loo gis ci kaw suuf muy nurub taar, moo xam da nga ko xool ci sa bët wala nga dégg ko ci say nopp wala nga làmb ko sa loxo, xamal ne taar boobu du dara lu may as toq ci géejug taar gi nga xam ne nag mooy taarub suñu Borom tabaaraka wa taala ba nga xam ne moo tee nelaw gaañee. Taar boobee nag Janloo gi xol bi janloo borom taar boobee, ku sell kookee, ku màgg kookee, ku baax kookee, borom kattan googee nga xam ne yëmul fenn, mu gis ne léppi melo mi ngi daje fi moom. Fi mu ne sant ga dëgg-dëgg ab aarif billaahi lay doon, mooy ku xam Yàlla, ndax day gis ne ci kaw suuf lépp fi ne bu la nit defaloon dara sax nga ko ciy sant, loolee sant Yàlla la, ndax lu la waaye mën a defal rek ca Yàlla la bàyyi ko. Ndax xéewal yëpp ni ma koy misaal lu bare bare, mi ngi mel ne ni ma ko daa misaalee sama mbokki taalibe yi ci kër ga gone yi, dama di wax ne tey boo amoon, boo juboon lu mel ne màggal gii, am lu la ci war lu bari te xëy na mënoo ko, mënewoo ko noonu, am nag sa mbokk moo xam ne ma nga ca bitim réew, jekkee ko rek yónnee la enveloppe boo xam ne moom la ca ne moom mën naa jagal màggal gi bu baax a baax a baax, jox ko benn waaye mu ñëw. Xam nga bu ñëwee moom waa ji ko indi moom da nga ko sant moom, bu dee sëñ Baaba ko indi da nga ko sant bu baax, jërëjëf sëñ Baaba, dalal ko kii ko am ci moom mbégte moom, da ngay sant, da nga ko bégg, da nga bég ci moom it. Waaye ka ngay gën a bég ak ka ngay gën a sant mooy ka ko yónnee nag, kooko moom da nga ko sant cant gu wér-wér. Xéewal yépp nag noonu la demee, mooy Yàlla koy yónnee jaarale ko ci ay jaarwaay. Kon dëgg-dëggi cant foofu la tàmbalee, mooy xam xéewal yi, janloog moom, xam fa muy jógee ak ka la koy jox. Sa yitte nag di jëmmal ak cant ci xéewal yooyu, te mu wóor la danga ci lottu moom, doo ko man, ndax lépp loo nar a sante fi ne moom it xéewal la gu yees. Sayyidina Daawuda alayhi salaam loolu la waxoon suñu borom, ne ko nan laa lay sante, ndax maanaam kàddu gii may wax ne maa ngi lay sant sax loolu geneen xéewal la fi ne gooma yónnee, nga xam ne bu ma la ci sante war na maa santaat xéewal googu, bu ma ne waatee itam maa ngi lay santaat googu ak itam geneen xéewal la, ndax kàttanu mën a wax. Xam nga dinaay wax lu bare bare ne doomu aadama ni ko Yàlla bindee fi mu ne léppam fi ne day dund ci géeju xéewal te yëg ko. Fi ne wax jii ngay wax nii fi ne dara gënu koo doy waar, fi ne dara gënu ko yéeme, xamoo noo def ba wax di sëñ bi, da ngay bëgg yëg ne bëgg ngaa wax, gis ne gaajaa ngi lay dégg ngeen di communiquer, waaye noo def ba wax fi ne mënoo koo expliquer. Xam-xam bii nga jàng nii ba denc ko sa bopp it noonu, fi ne tey da ngay yëg ne jàng nga ko ba mokkal ko rek ma ngi ca bopp ba, nga bëgg koo fàttali ko léeg-léeg mu ñëwaat, waaye bis ngay ñëw bëgg ko fàttali ko mu réer la mër, moo la xam ne yow dencoo ko fa, dañ la ko faa dencal, dañ la ko faa téye. Xéewal yi ngay jëfandikoo yépp noonu la demee, da nga koy jëfandikoo waaye yow du yaa ko moom wala yaa ko fi bàyyi. Kattan gii nga am fi ne da ngaa juddu amoo benn kattan, ñu lay dimbali ci lépp. Kattan gi ñëw ndànk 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 ba nga nekk da nga waxambaane nekk ci njobbaxtanul kattan. Kattan googu day wàññiku ndànk ndànk ba mujj sa jëmm ji fi ne du la mën a téye, nga yor ab dokk di ko sukkandikoo ngir mu mën la dolli kattan. Mujj na dokk bi sax du la mën a dimbali, nga tëdd di xaar dee. Moo la xam ne kattan googu ba muy ñëw indi woo ko, buy dem du la tàggu te du ceegéen yaa ko fi téye itam. Ni ma koy misaale, nelaw moom ci la gën a leere. Nelaw moom guddi gi xam nga da ngay tëdd rek di wëlbatikoo ko wëlbatikoo di xaar xéewalug nelaw, ne tuut nga yëg ne nekkatoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu yëg ne dellusiwaat nga. Loolu moom sëñ Pape Jibril jàngkat yi xëy na nuñ ko mën a firee, waaye nii moom li ñuy gis nun xéewal la goo xam ne suñu borom la ko yónnee. Wax ji noonu la demee, xam-xam bi noonu la demee, kattan gi noonu la demee. Fi ne même booy dox équilibre bi ngay am nii fi ne duñ ci xalaat, waaye lu yéemoo yéem a ngi noonu. Fi ne bu la dara puusoon ba nga nar a daanu fi ne da ngay jëkk rek dellusiwaat fi ne, te loolu xam nga nekkoo di jël décision wala ngay jël dogal ci dellusiwaat. Maanaam ni muy anam gi muy ñëwee mooy yow, maanaam doomu aadama mook écran bi sorewuñ. Mboolem liy feeñ ci ay kattan ak ay man-man ak ay xam-xam day feeñe ci moom, waaye du céegée ni moo ko moom wala moo ko fa denc. Luñ koy yónnee la, suñu boroom la ko yónnee. Xéewal yooyu nag moom janloo gi ngay janloo moom ci sa xol moo la jural ubudiya, mooy tax nga yëg sa lot, xam ne yow maanaam lu mën a xew rek amoo mënoo, te maanaam ku lott nga fi kanam suñu borom. Moo tax ab sant ka dëgg-dëgg du rëy, du yëg boppam. Ndax ubudiya da bokk ci li muy jur mooy ak ubudiya. Kon Loolu ci gàttal mooy ak cant. Léegi nag xéewal yooyu yu baree bari la, am na ci yoo xam ni yooyu dund la ci mbiri àdduna, mooy wér gi nga am. Am koo xam ni gën lewoo ko dara, waaye ma ngi ca lari hôpital ya yor wéradi goo xam ni dara neexu, mënta lekk dara, mënta naan. Am na ñoo xam ne bu ñu tuur ndox sax dañuy dem hôpital fii ne xam nga ñu tuural leen ndox. Ñoo xam ne bu ñu bëggee lekk ci raakool lay jaar. Sa moroom moom yi Yàlla xañ ko wér, yow mu jox la ko. Du cee génn dalaa gën a bëgg ci moom, déedéet. Moom it ni mu la bëggee noonu la ko bëggee. Yonent bi daana wax ne suñu borom ni mu yërëme doomu aadama moo raw ni nday ni la sa ndey yërëme. Yërmaande ji la sa ndey ëmbal, loolu yërëm gi la suñu borom yërëm moo ko ëpp. Yërmaande suñu borom moo ko ëpp ci yow, ndax sa ndey yërmaande ji nekk ci moom suñu borom a ko def ci moom ngir mu mën laa taxaw. Ndax ab liir gis nga lim sonlee fi ne bu juddoo, bu fekkoon tey du yërmaande ji ko ndeyam ëmbal, maanaam bu du woon loolu da koy sànni, xam nga, ndax liir daa sonlee te bari ay benk ñanke. Waaye suñu borom daa def ci moom yërmaande joo xam ni yow moom sax moo koy gënal boppam. Yërmaande jooju ngir mu mën koo sàmm, toppatoo ko ba mu màgg. Kon xéewal yi foofu la tàmbalee. Mooy am na yoo xam ne xéewal yi àdduna la, ni ki jàmm ji nga am, alal ji nga xam ne moom la la Yàlla wërsëgale, ak mboolem li la Yàlla wërsëgale rek ci xeeti xéewal yi. Am yoo xam ne xéewal yi diine la, lu mel ne xam-xam bi nga xam ne moom nga jot a xam ci diine, ak ragal Yàlla gi nga jot a am, ak xam Yàlla li nga jot a xam ci Yàlla, ak yéen demee. Am yoo xam ne xéewal yoo xam ne ëllëg la jëm, mooy tuyaaba jële suñu borom di faye ëllëg, ak àjjana ja, ak xéewal yi nga xam ne moom lay faye foofee, ak yéen demee. Fi mu ne gëm gi nga gëm Yàlla ànd ak Serigne Touba, loolu mooy moom xéewal, mooy xéewal gi gën a rëy ci li nga am. Ndax du ceegee ni ku ko bëgg a am am ko. Suñu borom wax na ci Alxuraan ne ngëm suñu borom moo leen, maanaam xéewal la gu suñu borom di joxe, walakin Allaha xabbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum. Kee gëmut Yàlla du ceegee ni maanaam kooka tawféex la amut, yow suñu borom defal la tawféex. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin. Mooy tazkiya itam, yoonu tërbiya ak yoonu suubu jëm ci Yàlla ak tariixa. Loolu it mën ngaa nekk maanaam gëm Yàlla di jullit te doo ci dugg. Kon gëm Yàlla di jullit nekkub murit boole ci loolu geneen tawféex la joo xam ni moom dara gënu koo kawe ci kaw suuf, moom ci li ngay am yow. Moo tax xéewal yi foofu la tàmbalee. Dafa bari ay jaaruwaay nag. Jaaruwaay yi mën naa doon doomu aadama, mën naa doon leneen, waaye ñooña yow bàyyi xel gi ngay bàyyi xel ci sa xel ak sa xol ne ñii kat jaaruwaay lañ, waaye xéewal yi ma nga bàyyi ko fa Yàlla. Loolu mooy, loolu daa bokk ci dëgg-dëgg sant. Laa yashkurullaha, dégg nga ni ko yonte wax, man laa yashkuri naas, maanaam mënoo sant Yàlla dëgg-dëgg sant sax te gisoo jaaruwaay yii mu jaar. Suñ borom digal nanu ne na ngeen sant masalan seeni wayjur, anishkur lii wali walidayk, ndax waajur yi dafa am maanaam xéewal yu bari yu jaare ci ñoom ñëw ci yow, suñu borom jaarale ko ci yow, maanaam feeñ gi nga feeñ rek ci ñoom la jaare ak yéen demee. Kon ci tënk sant des na ko xaaj ñetti xaaj. Mooy cantug làmmiñ moo ci gën a woyof, wax gi ngay wax alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, wala xasiid ak sant gi ngay jàng di ko sant Yàlla, wala am na nag ci cantug làmmiñ lu gën a kawe loo xam nit Yàlla yi ñoom ab dog la woon ci ñoom, wird la woon ci ñoom, mooy toog nii di lim xeeti xéewal yi, waaw, di ko lim, di wax ne man kat loolu mooy li dinaa koy misaal ci Nuuru Daara, loolu sëñ bi def nga xam te xéewal yëpp da koy lim, di wax ne defal nga ma nangam, defal nga ma nangam, sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu naasi mahad wal kablu, mi ngoog di wéy di wax di ko nettali, maanaam lu ne mu ne defal nga ma ko ci biir dund gi ba àgg nag ne ko nag lam tansani rabbi wala ansaak, maanaam mosoo ma fàtte ba tax na man it du ma la fàtte mukk. Maanaam lim gi ngay lim xeeti xéewal yi, loolu mag ñi dañ ko daa def ak seen njaboot ne man day Yàlla defal na ma sutura, defal na ma nangam ba ma booleeg sëriñ bi, fii laa jaar, di wax xéewal yi nga xam ne moom lañ kii lim googu ngay lim xéewal yi, kooku wirdu la woon ci mag ñi. Du cee gën nañ ci jublu wane lu leen Yàlla defal ak loolu, waaye wirdu kii la maanaam, ndax loolu day gën a yokk, dégg nga, sa cofeel ci jaaruwaay bii suñ borom jaarale xéewal yi muy Sëñ Tuubaa, waaye day gën a yokk sa cofeel ci suñ borom itam tabaaraka wa taala. Kon li jiitu ci xéewal yi mooy xéewaluk maanaam sant ci sa làmmiñ. Loolu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sayyiduna Abdullah ibn Umar wax na ne am na yonente bi mas naa wax bis di leen leeral xeetu cant googu ni mu amee solo, ne leen ab jaama ngi ci jaam Yàlla yi, dafa masa di sant Yàlla yi xéewal yi ko suñu borom defal, muy sant ba wax ne: yaa rabbi laka alhamdu kama yambagi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika. Maa ngi lay sant yow sunu borom, cant goo xam ni moo yelloonteeg sa jëmm ju màgg ji. Xam nga jëmmi suñu borom kenn xamut ak màggaayam. Xam nga suñu borom mooy loo xam ni tey ci misaal amut xadd, ni ko sëñ Maodo ñoom ñi di jàngalee, amul foo xam ne doo xam ne fii la yem leneen tàmbalee fa, amul xadd, amul yemuwaay, amul kii, maanaam ak màggaayam kenn mënu ko xayma. Cant gu toll ne màggaay ak suñu borom nag, loolu moom moo tax nee na bi mu waxee baat boobu malayka yi maanaam dañoo xamul lu ñuy bind, ndax mbooleem chiffre yi ngay bind yëpp ëpp, maanaam lii baat bi wax moo ko ëpp, baat bi waa ji wax moo ko ëpp. Nee na malayka yi dellu suñu borom ne ko am nga jaam boo xam ne wax na wax joo xam ne nun jéem nañ koo bëgg a bind waaye mën noo fexe ba bind ko. Mu ne leen nag lu sama jaam bi wax, ñu ne ko nee na: yaa rabbi laka alhamdu kama yambagi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika. Mu ne leen nag uktubuha uktubaaha kama qaala abdi xatta yalqaani fa ajziyahu biha. Yéen léegi bind leen baat bi noonu rek, bu leen jéem bind yool bi ak tuyaaba ji, bu agsee fi man nag ma fay ko man. Te lii bi seen ngeen jàng ko ci xasida yi, kama yambaghi li jalaali, xam nga Sëñ Tuubaa dana wax baat boo xam ne ci moom rek nga koy déggee, bi qadri azamati daatika, bi qadri azamati daatika, maanaam baat bu rëy ngi noonu, ndax jëmmi suñu borom ak màggaayam dafa amutub dayoo, amutub yemoo, kenn mënu koo xayma itam, xelum doomu aadama sax ëpp na xelum doomu aadama. Xam nga nit Yàlla yi dañ lay wax ne jëmmi ak wujud mooy li am existence. Ci misaal rek bu ñu ko woon fii lii mooy li al wujud, léppi wujud suñu borom da ko occupé, moo ko moom, bayilu fa keneen dara. Moo tax sharik mënta am, beneen Yàlla mënta am. Nit Yàlla yi loolu sax du seen waxtaan, ndax xam ne loolu masalan daa mënta am moom aslan, ndax keneen amu fi place, lépp suñu borom a ko jote jot. Màggaay boobu nga xam ne nag tey yi ci des yi feeñ ak nun ñi ñëpp nag ci biir wujudam googu lañ la ñuy tàbbi, waaye jëmmi wujud moom lépp wujud suñu borom moo ko. Loolu nag kon kenn mënta xam li sëñ bi wax bi qadri azamati daatika, dëgg-dëggi màggu jëmmi suñu borom jooje. Te zaat la wax, waxut ay sifaat ak yeneen asmaa yi nga xam ne mooy tegtale sifaat. Moo tax baat ay daam baat yoo xam ni moo tax xasida Sëñ Tuubaa yi léegi da nga jàng xasida, xam nga loolu noonu buñ ko doon jéem wax doo ko mën a wax ci sa xalaati bopp, waaye sëñ bi tënkal la ko ci xasida ci misaal, nga ñëw jàng ko foofee ne nga amee ci loo xam ni adduna ak alaxira mënoo koo xayma yow ba xam ni mu toll. Mi nga kon loolu benn la ci xeeti sant yi, mooy cantuk làmmiñ, am cantuk cër yi, loolu la Sëñ Tuubaa. Dégg nga, cantuk cër yi nag mooy xéewal gu ne nga delloo ko ca la tax su la ko suñ borom joxe ak nam la ko joxe ak kala ko jox. I'malu ala Daawuda shukran, daa am cant koo xam ne jëf lay doon. Xam nga cant du yem ci làmmiñ képp, jëf lay doon, jëfa cay topp, jëfa cay topp. Mooy cër yii bu mu génn bëgguk suñ borom, mboolem lu suñ borom bëggit nga di ko defee nam ko bëggee, loolu ci cant lay tàbbi. Def ndigal yi, bàyyi tere yi. Bu dee alal jum la joxe, alal jooji nga koy delloo ci bëggam. Bu dee kattan gi nga di ko delloo ci bëggam, xam-xam bi nga koy delloo ci bëggam. Mboolem di la suñu borom wërsëgal lépp nga koy delloo, mooy cantu.
Sa daana julli ba tànk yi ma neew yi. Waaye benn bi soxna Aysa dane ko ginnaaw suñu borom jéggal na la la weesoog la jiitu, tey xanaa doo noppal sa bopp? Mu ne ko afala akunu abdan shakuran, dama bëgg a nekk di jaam boo xam day sant. Moo lay xamal ne kon jëf yi ak cant la, jëf yi ak cant la, jëf yi ak cant la. Jërëjëf. Am nag geneen xeetu cant goo xam nag mooy dëgg-dëgg sant, moom mooy Maodo bi xam naa mooy nag cantu xol. Cantu xol, xam nga li fi ak jàpp nga ne yow yaa ngi jëf te mën ngaa jëf te am na looy jox Yàlla, yow benn jéego. Mu di dëgg dëgg da yëg ne maanaam moom amul kattan ci genn wet, xamul, mënut, amut. Mboolem li xew ci jëmmam it suñ boroom kattanuk suñ borom ci la koy defee ak tawféexi suñ borom. Moo tax xol rek la murit di am. Murit xol mooy koo xam ne xolam képp mooy capitalam bi gën a kawe nag ci li mu am, mooy xol bi nga am ak cofeel gi ci ne ak bëgg gi ci ne, loolu mooy capitalu ab murit. Xol boobee nag dégg nga gis gi muy gis mbooleem xéewal yépp, gis na xéewal gu ne mi ngi bàyyi ko ci jeexiiti turu Yàlla yi, nga xam ne lépp day bàyyi ko fa suñ borom. Janloo gi muy janloog moom loolee mooy dëgg-dëgg ak cant. Gis nga wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, man lépp xam nga fa suñ borom lay bàyyi ko xéewal yépp. Yonente bi daana wax ne ku xëy suba wax baat yi nga xam ne tey romb ngeen ko ba tey ci xasida yi, mooy li mu wax ne allahumma ma asbaxa biya min ni'matin aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka shukru. Nee na loolu boo xëyee wax ko yow sant nga dëgg dëgg sant ca bis boobee, nga xam ne li la war ci cant moom sa digg ak sa borom def nga ko. Boo gontee wax ko itam noonu. Kon dëgg-dëgg sant mooy baat yi li muy tekki mooy ma asbaxa bi min ni'matin aw bi ahadin min xalqika fa minka wahdaka. Loolu waxi xol la, xam nga mooy lépp lu doon xéewal ci liñ xam ak liñ xamut ci yow la bàyyi ko suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax Sayyiduna Muusa alayhi salaam di wax nañ ne suñu borom da ko mayoon mu mën a wax ak moom. Bi muy wax ak suñu borom nag ne ko yow suñu borom, Aadama defal nga ko lu rëy ndax da nga koo sàkk te wax ne ci sa loxol bopp ci nga ko binde ci waxin. Yémoo ci loolu wal ci moom ak ruux, wa nafaxtu fiihi min ruuxi, sama ruuxuk bopp laa wal ci moom. Noonu la ko suñu borom waxee. Malayka yépp mu ne leen sujootal leen Aadama alayhi salaam, xamal ko mbooleem asmaa yi, defal ko wax ko yu baree bari yoo xam ne defal na ko Seydina Aadama. Ne ko nag li ma bëggoon a xam mooy Aadama moom ndax sant na la ak nu mu la sante. Suñu borom tontu ko ne ko alima anna dalika minni fa kaanat maarifatuhu bi dalika shukra. Xamoon na ne loolu lépp maa ko ko defal, xam gi mu xam ne maa ko defal nag mooy cant gi. Nga xam ne kon xol bi foofu lay tax xol gi moom xam gi muy xam ne lépp ci Yàlla lay bàyyi ko te Yàlla koy dogal, loolu mooy ak cantam. Sayyiduna Daawuda alayhi salaam wax na ne mas naa wax suñu borom ne ko, loolu maa ngi ko doon wax léegi, ne ko nan laa lay sante ndax xéewal yi daa bari te bu ma bëggee wax ne maa ngi lay sant alhamdulilah, loolu geneen xéewal la gu dolli ko. Léegi nag nan laa lay sante? Suñu borom ne ko bi nga xamee ne xéewal yooyu yëpp ci man la bàyyi ko, te xam nga ne itam lépp xéewal la te ci man la bàyyi ko, nee na loolu yi al aana shakartani yaa Daawud, léegi nag kon sant nga ma, sant nga ma léegi. Moo tax sant kon noonu la demee, nga xam ne dafa am ay maratib, ay tolluwaay yu bokkut. Cant gi nga xam ne mooy cantuk sunu maas gu doyee di gi te seenub dox dégg nga amul solo, seeni jéego maanaam amul solo, seeni tànk lompañ te seeni tànk lompañ ñu tële, ñooñ seenub cant moom ci xéewal yi la yem, mooy xéewal yi la ñuy gis.
Ñooñu nag ñu jàmbaar lañ sax nag ci wet, ndax am na ñoo xam ne xéewal yi dinañ ko jëfandikoo ak a gis, waaye teewul dañuy wéy di jàmbat képp. Mooy li xew ci réew mi, koo dajal jàmbat, man de sëñ bi man daal taxawal naa place boo xam ne place ba sax ma ngay dox, waaye nag teewul rek xam ne lépp jàmbat. Murid saadix nag fi muy tàmbalee mooy du day bàyyi jàmbat moom. Xam nga Sëñ Tuubaa da wax ne nasaxtu bi sukri shikaayatan, maanaam neen dama folli jàmbat jënde ko ak cant. Xam nga Sëñ Tuubaa moom bu doon jàmbat am mooy ki war a gën a jàmbat, koo xam ne tey dinaa ñëw sax ci mbirum Sëñ Tuubaa, waaye 33 at ci sa dund tubaab yi téye ko ko ci tooñ, defu leen waxu leen, deful waxul, fa lam yafaal walam yaquli. Sëñ Mbàkke Buso noonu mu waxee, kam sibyatin wa dawaatil xidri daaiatun bi nafyi cheikhin walam yafaal walam yaquli. Jëmm joo xam ne tooñu la, waxul deful, mu saree sax aw melantaan, nga jël ko nekk kilifa nag, sañ ci dëkk, yor ay mbooloo yoo xam ne ñëpp a ngi yor seen dëkk, nga ne ko fi coppet jël ko yóbbu ko fële ci àllu Gabon bee nga xam ne moom delsi fa, ni ma ko waxee léegi mbokk yi, ma ne leen loolu moom delsi dem fa delsi, loolu maanaam yéen wut maanaa ci xel nii, amut ku fa mas a dem delsi, nga sànni ko foofa tumuraanke ko jéem koo faat ba tey ñëw defut ci réew mi lu may 6 weer nga yóbbu ko Mauritanie. Mauritanie moom it moo gën a doy waar lépp, jànkonte yam fa jànkonte, ñëw ñu nga yóbbuwaat ko fële ca Jolof, ñëw nga def ko résidence surveillée fële ca Njaaréem. Maanaam sëñ moom dëkkam bi ko gën a doon ci dëkk yi moo doon Touba. Gis nga ñaan na ko ba tey, ilaahi ilaa Touba ya, Touba ya mooy sama Touba ga, xudd nii wa salliman, waaw, wa qud nii ilaa Touba. Loolu ñaan na ko ba tey. Léegi ànd ak loolu lépp nag, dégg nga, mu ne jégal naa leen ci xol bu sedd guy. Waaw, afawtu li wajhillaahi maa safwi kalkali. Loolu waaw mi ngoog, maa ngi fàtte fi li taxoon ma dugg foofu sax nag. Mi ngoog léegi daal cant yi kon ñetti xeeti sant la. Mooy shukrul awaam, mooy cantu murid yi door a jóg sunu nga xam ne sunu classe gi. Waaye am nag cantul ak xawaas, mooy ña dem ba ci digg yoon wa, xej yi yenn yi xej yi nga xam ne ñoom duñ sant ci xéewal yi kese de, maanaam murid yi ndaw yi ñoom ci xéewal yi képp la ñuy gis di ci sant. Waaye murid ya gën a dëgër nag, murid saada ya nga xam ne ñu ngi ci digg yoon wa, ñoom xéewal yi ak safaani xéewal yi yépp la ñuy sant, ndax dañuy gis ne lépp xéewal la. Fi mu ne ci misaal rek mi ngi mel ne tey nga amoon wéradi goo xam ne day yéeg ci sa yaram, ñu ne la kat sa tànk bii buñ ko dëggut wéradi gi mën naa yéeg te mën na laa faat. Xam nga loolu da ngay bëgg ñu dagg ko, docteur bi lay daggal tànk bi, làmmiñ wi ngay mettitloo fi ne ci nga koy sante, ci nga koy sant ndax bu ko dëggut du baax. Xam nga kooku fi ne moom day nurul ne mettit la, waaye nag xéewal la ba tey. Loolu mettit la waaye xéewal la. Murit yi ci xawaas yi nag loolu la ñuy yëg, moom dañuy gis ne xéewal yi xéewal la, waaye safaanub xéewal it xéewal la. Wa nabluukum bi charri wal xayri wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batinatan. Loolu la ñuy rawee murit yu ndaw yee ndaw. Ñetteelu gaañe nag mooy xawaasul xawaas, mooy murit yu mag yaa mag, saadix yu mag yaa nga xam ne ñoom weesu nañu saadix waaye siddiq lañ, siddiquun yi. Ñoom nag dañuy seey ci biir kiy joxe xéewal yi ba duutuñu gisati maanaam xéewal ak safaanub xéewal, duutuñu ko ràññeeti. Xam nga ñooñu nekkuñu fi, maanaam mbir ndax xéewal laag neex naag naqari na, loolu maanaam duñ ko sax bàyyi xel. La ñuy gis mooy kenn fi ne te moom lay jëflanteel, te kooko moom ab safaan sax nag du bàyyi ko ci moom, lépp xéewal la moom. Moo tax Shibli moom ca daanukat yu magee la bokkoon, daa wax ne al shukru ru'yatul mun'imi la ru'yatul ni'mati. Kon loolu mooy ak cant. Fi mu ne sant ci ambiyaw yi ñaar rek lañ gis ci alxuraan, suñu borom melal leen ne ay santkat lañ.
Mu Seydina Ibrahim alayhi salaam, inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yaku min al mushrikina shakiran li anumi. Ne moom da doon sant, ay da doon sant, ab santkat la. Waaye Ibrahim gis nga mooy xaritub Yàlla fi ne. Ñaareel bi mooy Seydina Nuux alayhi salaam, nga xam ne mooy abul ambiya, innahu kaana abdan shakuran. Ki nga xam ne moo leen ñetteel nag mooy Seydina Muhammad, afala akunu abdan shakura. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, xam nga am na lu mu jàngale ñëpp bokk ci, waaye am na loo xam ne da ko jagleel ñennati saxaaba, ku mel ne Seydina Muaaz ibnu Jabal. Mas na ko wax ne ko: yaa Muaaz, inni uhibbuka. Baat bu am solo ci Muaaz mooy: Muaaz de, yow dama laa bëgg. Ne ko nag moo tax maa ngi lay dénk, saa yoo jullee ba noppi na nga wax ne: allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Suñu borom nag ma dimbali ba ma man lay tudd waxtu wu ne, di la sant waxtu wu ne, di la jaamu jaamu gu sell te rafet te dëppoog maanaam sa jëmm ji. Kon loolu ci gàttal mooy dëgg-dëggi ak sant. Bëggoon na maa taxaw ci xéewal yi, waaye xam naa loolu bismillah. Ah waaw, da ngay defar bismillah. Waaw, bëggoon waa xéewal yi, waaye xam naa loolu moom du maanaam mën nañoo taxaw ci, mën nañoo yem ci loolu, yaakaar naa ci wàllu cant. Waaw, xéewal yi nag, murit bu ne xam nga murit mooy koo xam ni Yàlla képp mooy yitteem. Loolu la Sëñ Tuubaa. Murit da ngay doonub jullit ba noppi doog a ñëw nekk murit. Da ngay doonub jullit di jullee ka woor aka natt asaka ak yooyu, loolu mooy muslim nga. Duggagoo fi ne ci mu'min. Qaalat al arabu amanna, qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Mooy muslim nga waaye doonagoo mu'min, mooy sa xol gëmagul dëgg dëkki gëm. Boo demee ba sa xol nag dëgg gëm dëgg dëgg ngëm, mu'min nga, waaye doonagoo muhsin. Boo doonee mu'min nag, ginnaaw ba nag fa la murit tàmbalee, mooy nga sóobu nag dox wuti maqaamul ihsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon murit maanaam du lu woyof, du lu tuuti, du lu am, du maanaam fi ne muslim bi nga xam ne tey mooy xale bi nga xam ne daa juddu, baayam ak ndeyam di jullit, mu fekk ñuy julli muy julli, ñuy woor muy woor, waaye yooyu daanaka agul ci xol bi. Kooku fi ne mag ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla nekk ca jàkka je waxtu nañu nekk ca, dañuy yàq moom day yàq seen, dañuy yàq seen waxtu, maanaam ñoom duñ leen mën a xam la ñuy def. Mu'min bi itam noonu, maanaam lii murit bi def it mënu koo xam ndax ak seegu fi. Noonu la demee. Léegi nag murit nag fa mu tàmbalee mooy sa yitte jëpp di jëmmi suñ borom moom ngay dàkk. Fi ne aljana sax du la tax di jaamu wala ragal sawara. Loolee maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma waxoon mooy doxinu murit saadix, mooy bëgg àjjana taxumaa ñëw fi sëñ bi, ragal sawara it dégg nga taxuma fee ñëw. Man jëmmi sëñ bi rek laa bëgg, te bëgg gi mu bëgg sëñ bi daa dugg ci bëgg gi mu bëgg Yàlla, maanaam Yàlla lay wut. Kon murit foofa lay ne, ndax àjjana bu fekkee moo la tax di jaamu, tey bu suñ borom ne àjjana amatul bàyyi naa ko, xam nga dootoo jaamote yow. Te maanaam nun ay jaam lañ yoo xam ne dañoo war a jaamu Yàlla ngir ne mooy Yàlla. Yàlla kenn du ko jaamu par intérêt. Moo tax ak murit di lu kawe kawe. Murit nag kon xéewal yi muy njëkk gis mooy fi mu ne da ngay gis ne Yàlla boroom yërmande la. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Boo gisee murit yi njëkk ya ak suufiyanke yi rek dañuy bari yërmande, ndax yërmande suñu borom ji dañuy jan lool. Wuute gaa ñi nga xam ne ñaari baat ñett yow ñu génne la ci diine ji, maanaam jekk ci faat la, rendi la, def nit ñi ay camion, man di leen sol ci camion dema leen sawara. Xam nga ñooñu yërmande, seen yërmande bariwut. Maanaam murit nag mooy koo xam day gis ne suñu borom wa rahmati wasiat kulla shay la suñu borom wax. Suñu borom yërmandeem da amutub dayoo akub àpp, na jëmmam ja mel ci màggaay noonu la yërmandeem toll. Kataba ala nafsihi rahma. Iblis ci moom fi ne am na ci kenn ci nit Yàlla yi, dama xamul ku mu doon, Abu Yazid Bastami wala kenn, neen dama ko mës a gis. Iblis xamal ko ne ko ah man de maa ngi yaakaar yërmande Yàlla. Mu ne ko yow moom yërmande Yàlla noo ko yaakaar yow Iblis mu bon mi nga xam nu ne dem nga ko ah.
Iblis ne ko suñ borom moo wax ne wa rahmati wasiat kulla shay'in, sama yërmaande xajoo na lépp, te man shay'un ci la bokk. Shay mooy lépp rek dara. Cheikh Abul Yazid ne ko aaya bi yëmul foofu, dafa wax ne fa sa aktubuha lilladina yattaquuna, ñi may jox yërmaande ji mooy ñi ragal Yàlla. Iblis ne ko yow seetee googu ngay seetee sa jikko la ak sa melo, waaye Yàlla foofu la mu wax mooy ñii dinaa leen jox ci yërmaande ji, waaye waxut kum ko fi xañ fi ne ginnaaw xañagu ko kenn nag, man maa ngi ci yaakaar. Waaw, xam nga suñ borom moom yërmandeem jooju, maanaam sëñ bi loolu yi, xam nga su yonente bi xaswatu Uhud nga gis jigéen joo xam ne doon wër doomam di ko wër ba jël ko taf ko ci boppam. Nee na yonente bi daat ne ndax ndaw sii doomam jeeg ni mu ko wëree ci biir jaxasoo bi ba taf ko ci boppam, ndax dana jël doomam ji di ko sànni ci xal ab taal? Ñu ne ko kii kay xalaatu ko. Mu ne leen lallahu arhamu bi ibadihi min haadihi bi waladiha. Yàlla ni mu yërëme jaam ñi moo ndaw ni ndaw si, moo raw ni ndaw si yërëme doomam ji. Xam nga yow sa yaayi bopp, sa ndey, bu ñu la ne woon moo yore mbir yi nga xam ne moom ëllëg moo koy lijjanti, xam nga kooko yow soo da ngay sant rek, doo am, doo xalaat dara ëllëg. Te ka nga fay fekk moo nam la yërëme moo raw ni la sa ndey ji yërëme. Seetal yërmande jooju rek. Murit bi nag yërmande jooju lay teg bëtam. Gis ne itam suñu borom jaam ñii ngay gis ni li tax ñoom duñ woyofal kenn mooy dañu xam ne jaam ñi njabootuk suñu borom lañ. Te suñu borom wax na ne wa laqad karramna bani aadama, dafa teral doomu aadama, yemut ci loolu, mboolem kawnu bépp mu def ko muy liggéeyal doomu aadama. Saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa saxara lakumul fulka li tajriya fi lbaxri bi amrihi wa saxara lakumul anhaara wa saxara lakum alchamsa walqamara daa'ibayni wa saxara lakum alleyla wannahaara wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu nicmatallahi la tuxsuha. Jéeri jeeg géej geeg jant beeg fi ne loolu sax mënoon nañ cee dugg waaye day gën a gudd. Fi ne jant bii nii bu xëyul suba fay 8 minute lañ ciy teg suuf si jaxasoo moom, ndax jant bi mënuñu ko ñàkk. Xam ngeen ne gàncax gi daa soxla maanaam jant bi, dégg nga, ngir mën a màgg. Jur gi lekk ci gàncax gi noonu nu di ci jëfandiku, di jëfandiku ci jur gi. Fi ne mboolem li ñuy jëfandikoo lépp, dama am sunu waajur boo xam ne wax ne amul kenn ci kaw suuf kuy jëfandikoo, kuy dunde ay pikiir mbaa ay comprimé. Maanaam nee na ñëpp, maanaam lii ñuy bay ci kaw suuf ak jur gii nii ak seeni soow rek, lu lekk goo mën a gis ci loolu la bay ko. Jur gi bu fi, maanaam gàncax gi bu fi jógee noonu lu jóge fi. Waxuma laak nag sedd bi nga xam ne moom suuf si daal di way moom bu jant bi demee. Nga xool géej gi ci misaal, géej gi tey bu xëyoon suba fer ñiis moom ba jafe-jafe bu rëy daal di am, ndax niir yi moom doo leen séenate, xam nga, ndax géej gi xam nga jant bi da ci tàmpe, mu doon saxaar dem ca niir doon ndox nekk fa, mooy li muy wër ak a waraat, léeg-léeg mu sotti ko fenn. Xew xam nga loolu xéewalu taw googu, yooyu yëpp na daal taxaw nag, bu ko dee tàngoor ñëw fi, beneen jafe-jafe indi fi boo xam ne kenn mënu ko lijjanti. Maanaam lenn lu mën a ñàkk ci kaw suuf ak ni ko suñu borom binde ak nii mu demee boobu ba léegi ba àdduna soo ba léegi nga xam ne soppi ko wut, loolu dara gën a koy xéewal. Bokkut ak nag wetu baatin gi nga xam ne mooy maanaam nun danoo wuutale ak yeneen mala yi nga gis ci kaw suuf. Ruux gi mu def ci doomu aadama bokkut ak ruuxu yeneen mbindeef yi. Ruux googu da ko askan ci boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Moo tax kon xéewal yooyu noonu la demee. Ñaareel ba itam suñu borom xamal nu ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jaam bi suñu borom xamal na ko yow duma la bàyyi mukk. Seydina Daawuda alayhi salaam, dégg naa suñu borom da ko ma sax ne ko law alima al mudbiruuna anni kayfa intidaari lahum wa rifqi bihim wa shawqi ila tarki maasihim la maatu shawqan ilayya wa taqattaat awsaaluhum min mahabbati. Nee na gaa ñi ma wan ginnaaw féttirlu ñooñu, bu ñu xamoon xaar gi ma leen di xaar Ak yërmaane ji ma leen ëppal ëmbal, ak ñeewante gi ma leen ëmbal, ak cofeel gi ma leen ëmbal, buñ ko xamoon danañ rus ba faatu sax ngir kersa. Te maa ngi leen di xaar rek, saa yu ñu dëppee ma nangul leen. Yonente bi nee na boo toogee ne ko suñu borom maa ngi lay jéggalu, nee na dana ci bég mbég moo xam ne mooy ëpp waa ji nga xam ne dafa yoroon ak lekkam ak naanam def ko ci gileem, nekk ci digg màndig ma, wàcc di faj aajo rek gileem gi daw. Mu wër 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 mënta fexe ba gisati gileem gi, mu wóor ko ne fi ne mënta dox ba àgg ci fenn, moom li muy def mooy toog faatu. Mu tëdd fi bërëb ne naa tëdd fi, bu ma faatoo muy sama bàmmeel. Nee na jekkee ne xënët yem ci gileem gi ak lekk geeg naan gi, mu bégg a bégg a bégg ba ne suñu borom yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant. Xam nga Rasulullah ne axtaa min shiddatil farax, mbégte mopp. Nee na suñu borom nag mooy gën a bég saa yoo ñëwee yoo ne ko jéggal ma, xam nga yow yaa ngi tooñ, ne ko jéggal ma. Murit nag foofu lay ne ci gis suñu borom janloog moom, nga xam ne xolam loolee lay janloon. Man na jëflante nag ak nit ñi ci zahir naa nga, waaye xolam moom du teggiku, bëtam du teggiku fa jëmm joojee nga xam ne fi la lépp bàyyi ko. Ànd gi nga ànd ak Sëñ Tuubaa rek moo la ko tawfeex. Xam nga mën ngaa judd, di ma ko waxee di sappone sappone sax jàmbar lañ, waaye mën ngaa juddoo feneen doo xam sax Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu moo tax ànd gi nga ànd ak Sëñ Tuubaa nii, loolu Yàlla la ko defal. Waajur yi nga am moo la ko tànnal. Bërëb bi nga juddoo Sénégal, waxtaan naa ko daaw, réew mu am solo la loo xam duñ ko bàyyi xel. Suñu borom Sëñ Tuubaa da ko daa tànnal sëriñ bi bërëb bi mu feeñee, tànnal ko waajur yi mu feeñee, tànnal ko dégg nga bis bi sax bi mu feeñ ak jamono ji mu feeñ. Loolu nag bunt yu am solo la ci nga xam nun xéewal gi na am. Ay nit a ngi fii ci réew mi te xamuñu dara ci Sëñ Tuubaa, am ñu sànku nag te alku nag ba di wax sax ab safaan ci sëñ bi. Xam nga ñooñu amuñu tawfeex. Sëñ Modou Racine Ndiaye daana wax baat bu am solo, xam naa foofu laay jeexale foofu, mooy sëñ bi moom daa tànn ak njabootam, te loolu yow ma alastu la woon. Nee na suñu borom da ko xamal ne boobee ruux yi xam nga yàgg nañ fi, suñu borom da leen a bind dajal leen ci aalam boo xam ne moom la gaa yi tudde aalamul jabarut, wax ak ñoom alastu bi rabbikum, ñu tontu ñoom ruux yi, nun ñëpp ñu tontu. Am ñu daal di gëm foofee, am ñoo xam ne dañ leen a forcé ñu doog a gëm. Moo tax boo ñëwee fii ci àdduna bi, ki gëmoon boobee te kenn forcé wu ko day gaaw a fàttaliku. Xam nga diine yii yëpp du dara lu may bëgg a fàttali ruux gi wa dakkir, ngir mu fàttaliku loolee nga siñente woon ak suñu borom. Képp mooy diine gi ñuy jëf yëpp, loolu lay jariñ. Boo fàttalikoo nag delluwaat nga nag fa cosaan la. Sëñ Tuubaa xamal ne si bëgg sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa ngi waaj a am lu may laaj, waaye nag bu ma laajee rek gaawal tontu, boo tontoo ki njëkk a tontu kooku lay jiital. Nee na waaye Sëñ Tuubaa itam su yonente bi bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu déy ko moom suuf ne ko yow bu ma tontoo rek na nga gaaw gaaw tontu. Moo tax nee na yonente bi bu ñu laajee moo njëkk a tontu, suñu borom jiital ko, defal ko lam ko defal lépp. Sëñ Tuubaa itam moom it mu daal di tontu. Nee na bi mu tontoo ba noppi nag ba ñëpp tontu, ñi gëm ak ñi nga xam ne dañ leen a forcé, sunu borom wax yonente bi ne ko ginnaaw yaa njëkk a nangu, tànnal sa ñoñ, sa waa kër ak sa njaboot ak ñi ngay àndal. Nee na mu tànn tànn ba noppi, am bi yow yi tànn ba noppi, sëñ bi nee na ñu wax ko ne ko yow tànnal sa waa kër. Nee na ñëpp jàpp ne damay dem fa kenn tànnagul ma tànn fa. Ne ma dugg ci biir li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tànn, ma tànn ci seen, ma tànn ci ñoom. Xam nga bu tànnoon ca ña nga xam ne kenn tànnagu leen, ab yonente lay doon. Xam nga lii nag waxi ju leer la te wér ci noonu, loo xam ne amut jafe-jafe ci noonu. Waaw, léegi nag moo tax dara wax ne yéen xiyaarun min xiyaar ngeen, ay tànneef ngeen ci biir yi tànneef, ndax Rasulullah daa tànn, mu tànnaat ci biir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li mu tànn. Moo tax day gis koo xam ni day nekk fee suñu biir, juddoo biir Touba te bokkul ci mbir mi, xëy suba rek nga gis mu dellu feneen, kenn du xam ci lu mu nekk. Nga gis koo xam ne feneen lay juddoo mbaa mu nekk fa, nga gis xëy suba nga gis ko fii. Fan yi ndeysaan dama am mbokkum taalibe bi, mbokk moo xam ne sax moom ab Gambien la, xale bu góor la nii boo xam ni ndeysaan damaa jekk ci bëccëg gi rek mu ñëw ne ma ne Gambie laa xëyee, déggul sax wolof bu baax nii.
Ne ma dafa diglu waxtaan wu ma defoon ci Sëñ Tuubaa ak yooyu, Yàlla def nag ci xol bi bëgg Sëñ Tuubaa goo xam ne kii man la. Nga xam ne moom bi mu ñëwee toog nañ lu ëpp waxtu woo xam ne mën noo communiquer, muy jooy jooy yoo xam ne sëñ bi kii man la. De ma man Sëñ Tuubaa dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Ma laaj ko moom xaalis Sénégal bi, keroog la ma sa ñëw Sénégal, nee na xaalis Sénégal bi sax xam ko. Ma ne ko mbaa gars yi duñu la nax ci yoon wi? Mu ne buñu ma naxee baax na. Nga ne fa saase bañ noppee daa daal di teguwaat ci yoon wi, wuti Gàmbi, wuti Gàmbi. Moo tax maanaam day am xol yoo xam ne foo mën a ne ñooñu ay murid lañ, ñu bokkoon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, faw ñu ñëw. Sëñ Saliou, maa ngi wax nag yeneen léegi nag, kon daal naa taxaw foofu jeexal rek nag. Sëñ Tuubaa moom nag moom loolu moom beneen waxtaan la, xam naa sëñ bi mooy jëmmi ba du gën a gudd. Léegi dana dugg ci laaj yi. Maanaam Sëñ Tuubaa nag moom diggam ak cant moom diggante bu am solo la. Te mooy tukkeem bii nii day tukki bu rëy te màgg. Suñu borom teg ko ci natt loo xam ni monsieur fu ko teg daanaka jëmmi doomu aadama. Xawut a xaj cim xel sëñ bi laa lay wax. Man Sëñ Tuubaa li mu jànkonte wax dëgg Yàlla, bu gee suñu classe gi nga xam ne noonu dañuy gëstu Sëñ Tuubaa, man boo juddoo ba léegi maa ngi ci jéem a gëstu ak kii, donte xawma lu bari ci sëñ bi, waaye faw nga yéem ci Sëñ Tuubaa ci li mu dékku ak li mu mën a dékku ak li ko Yàlla jaral. Loolu lu rëy rëy la. Tukki bii Sëñ Abdu Lahat daa wax ne bis bi mu fi jógee di tukki keroog la nattu yi tàmbali. Te at mu ne bu fekkoon démb at mee 10 lañ ko teg, bu déwénee dañ koy yokk ful ko ba muy 20. Bu déwén jegee ñu fulaat ko ba muy 30. Noonu la suñu borom di doon jëflanteeg moom. Ba nattu yi jeex, suñu borom tàmbali di ko fay. Waaye moom it noonu la ko doon fayee. Xam nga suñu borom moom day buur bu màgg boo xam ne bu fayee mu ëpp, waaye bu fayoo it mu ëpp. Waaw, Yàlla dogal nee na muy jëflanteeg moom ren jii lu mu ko jox, bu déwénee da koy ful joxaat ko loolee lu na toll. Bu déwén jegee mu fulaat loolu lépp joxaat ko ko. Bi mu agsee ci njëreem nag, daana ko sant cantuk boppam. Bi mu agsee njëreem nag la wax ne man de li ma suñu borom fay ci sama tukki bii kawe na sama njort. Ba tax na maa ngi sàkku képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bis bii bu agsee nga di ma ci sant la Yàlla. Maanaam bis boo xam ne Yàlla rek lañ ci sant, loolu yaa xawma ko ci kaw suuf feneen. Bisub sant Yàlla. Loolu ci sëriñ bi lañ ko njëkk a xamee. May yi ko suñu borom may nag ci tukki ba, loolu moom weneen waxtaan lay doon, ndax moom suñu borom moom li ko Sëñ Tuubaa wax dëgg Yàlla, li ko Yàlla jaral wax dëgg Yàlla, te daa toogul nii rek Yàlla jekk may ko, daa jëf lépp lu jëf di may rek fi ne tey moom yelloo na ko. Daa jëf jeexal léppam ci suñu borom, desulu ca dara. Daana wax ne bu ñu demee yomal xiyaam de, foofee la ñuy xamee ne suñu borom ba ma koy jaamu, maanaam jaamu gi day waruma ci, waaye moom bi may fay naxuma. Te suñu borom daa gëmut nelawut, lépp lu waay defit di nga ko gis. Moo tax nag xéewal yooyu nag da koo njëkk a tàmbalee sant. Fi ne boo duggee ci xaside yi, xeetu cant gu ne da nga koy gis. Sëñ Tuubaa mooy santkat bi gën a màgg moom ci santkat yi. Léeg-léeg nga gis xeeti santin yoo xam ne day wax ne mboolem ko mas a sant cant googee mu sant lu toll ne cant googee maa ngi koy sant Yàlla. Ashkuruhu shukra jamii shakirin wali siwa naxwiya saaqal kafirin. Shakartuhu shukra jamii shakirin bil qalbi taarikan li dikri nafirin. Sukuru baat boobu la jëfandikoo. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatu xamd: ahmaduhu xamda jamii alxummadi ala nabiyi almuntaqa muhammadi. Ahmaduhu xamda jamii alxaamidin wali siwaaya saaqa durra aljaahidin. Xamidtu xamda alxaamidin al aana bil qalbi xaaliqa alwara mawlaana. Nga xam ne mboolem cantu gaa yi jiitoon yëpp da nga gis mu sant ko. Léeg-léeg sant mu waxidoon yi lay sant. Ashkuruhu shukra alladina waxadu wa abadu wa axlasu musrasadu. Ashkuruhu shukra alladina amanu wa aminu min alchaqa wa amanu. Mooy cantuk ñi gëm Yàlla. Nu seenu cant doy rek ak la ñuy bari bari, kenn ku ne sa cant lam lu ne toll, maa ngi koy sant suñu borom tabaaraka wa taala. Léeg-léeg mu dugg ci santuk ñi bëgg Yàlla. Ashkuruhu shukral muhibbiina maa wa bin nabi liya munaaya jamaa. Ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yura. Nga xam ne cantu ki bëgg Yàlla, nga xam ne gisut lu may Yàlla, nee na cant googu mboolem ñi mel noonu seen cant maa ngi sant cant gu toll noonu. Léeg-léeg mu sant cantuk waasilun, mooy ñi nga xam ne dañu àgg ci suñu borom dëgg dëgg àgg. Ashkuruhu dëhra shukural waasilin al aarifiina bil hudal muwaasilin. Ashkuruhu shukra alladina wasalu wa li yaqulu kulla ma uxasil. Ñi àgg ci Yàlla dëgg dëgg àgg ak nuñ mën a toll seen xeeti cant yëpp maa ngi koy sant suñu borom. Léeg-léeg shukrul aarifiina lay sant. Ashkuru shukura ashaasi algaarifin nawaytu shukrahu shukura man araf bi rabbihi wa min fuyudihi garaf. Cantuk ñi xam Yàlla dëgg dëgg xam. Léeg-léeg cantuk ñi nga xam ne nag mooy mushaahidoon yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo janloog jëmmi suñu borom ji te seen bët du xef du raf ci janloog jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala, nga xam ne gis ñu leneen, jëpp ñu ne sax leneen am na. Ashkuruhu wa lam yazal dayyaana shukra alladina shahadu iyaana. Léeg-léeg cantum nag ñi naan ba màndi ci leeri suñu borom yi la ak leeri turi suñu borom yi ak géeji suñu borom yi. Ashkuruhu shukra alladina sharibu min azbihi wa lil jinaani qurribu. Léeg-léeg cant gi da koy wutal ab lim. Shakartu rabbi adada al araadi maa alsamawati maa al araadi. Mboolem suuf si niñ toll ak xeeti suuf yi am yëpp lu di toll ci cant maa ngi koy sant suñu borom. Asamaan yi itam noonu, mboolem xeeti asamaan yi am yëpp ak lu di toll, mboolem xeeti araad yi itam yi nga xam ne moo taq ci jëmm yi. Ashkuruhu mil as-sama wal ardi, suuf seeg asamaan sax ñu duy ko ba mu fees ci cant, maa ngi cant cant gu toll noonu di ko jox suñu borom tabaaraka wa taala. Lillahi hamdi kulla shahrin wa sana, weer wu ne itam ak at mu ne itam maa ngi koy duy ba mu fees dell ak cant di ko jox suñu borom tabaaraka wa taala. Shakartuhu bi adadil ajraami wa adadil araadi bi ixtiraami. Mboolem jëmm ju ne léng rek ak fu mu ko mën a doone ci kawnu bi, maanaam jëmm jooju ak na mu toll ci cant maa ngi koy def cant gu toll noonu di ko jox suñu borom. Xam nga loolu ci bërëb yëpp itam shakartuhu inda dawil kufraani, fu mu nekk rek sant la. Ashkuruhu bil xarakaati wa sukun, ba àgg nag ci wax ne kulliyati shakiratun lillahi, maanaam sama lépp daa maase di sant suñu borom tabaaraka wa taala. Foofee nag cant yooyu yëpp mu sant ko, te loolu nag taxul nag mu jot dëgg-dëgg cant gi mu bëgg. Moo tax mu ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, maa ngi sàkku ci yow, dégg nga, bis bii buñ ci àggatee nga di ma santle suñu borom tabaaraka wa taala. Nee nag képp koo xam ne yaa ngi ma ciy santle suñu borom, buñ demee yowmal xiyaam day li ma suñu borom fay ci tukki bi du la ump. Xam nga loolu lu am solo la. Nun demuñ ci tukki ba, demuñu fenn, maanaam te man maa loolu ban noo ump ak lu nun ca mos rek moom lu mu toll rek moom baax na, xam nga. Mi ko bu ko dee kon loolu moo indi bisu Màggal Tuuba. Mën nañu taxaw foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ ngi sant lool, wax dëgg Yàlla. Kàddu yi am na solo lool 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 lool. Te itam mboolem li nu doon séentu ci waxtaan wi am nañ ci lu kawe sunu njort. Ñu ngi naan sunu borom gën laa sàmm te dëgëral la bu baax a baax ci barke Sëriñ Tuubaa. Di sant lool, wax dëgg Yàlla. Xam naa dañuy dugg ci biir question yi rek, waaye balaa loolu ñu def résumé bu ndaw rek ci biir loolu. Muy mel ni lu nu mën a jukkee ci thème bi ñu ko joxoon mooy lan mooy dëgg-dëgg sant Yàlla. Liñ ci war a mën a jàpp rek mooy loolu mu wax ba mu xaajee sant yi ñetti xeeti xaaj. Lii dëgg-dëgg sant Yàlla kon mooy santub xol. Kon cant googu mel na ni mooy l'essentiel bi nga xam ne moom lañ ko joxoon. Kon ñu ngi sant bu baax. Question bu njëkk bi, kii nee na mi ngi rafetlu bu baax say waxtaan yi ngay def. Nee na da koy topp bu baax itam. Nee na moom nag li muy laaj dafa am waajuram boo xam ni nee na dafa am waajuram boo xam ne lu mu wax rek da ciy teg Yàlla ak nangam, masalaan Yàlla ak Sëriñ Fàllu mbaa Yàlla ak nangam.
Muy laaj nag ba xam loolu bokkaale Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la wala déet.
Waaw, laaj boobu laaj bu am solo la. Loolu moom Yàlla ak sëriñ bi, loolu moom gaa ñi dañ koy wax bu baax, wax dëgg Yàlla. Léegi nag ndax loolu bokkaale la am déet? Loolu moom du bokkaale, wax dëgg Yàlla, ndax bu doon loolu alquran moom moo fees dell ak ci bokkaale, dama Yàlla jégal kon, ndax allahu wa rasuluhu moom fi seet nga gis ko ci alquran. Fi mu ne sunu borom bi muy wax topp gi ñu koy topp dafa wax ne wa atihu llaha wa rasula. Dégg nga loolu la wax. Ngëm Yàlla sax dafa wax ne alladina yaa ayuha alladina amanu, dégg nga, aminu billahi wa rasulihi, Yàlla akub yonenteem. Jaayante sax dafa wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha. Maanaam saxaaba yi dañoo toog fi kanam yonente bi di jaayanteeg moom, yonente bi jël loxoom teg ci seen kaw loxo, mooy leen yéen Yàlla ngeen di jaayanteel. Aaya boobu bu wàcciwutoon ci Alxuraan fi ne ñëpp ku ko wax ñun la shirk ngay wax. Inna alladina yubaayi'unaka innama, innama bokkut ak annama, innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim, waxut aydikum, yonente bi bokk ci wax kenn mënu ko lijjanti moom. Léegi nag murit bi moom bu xasee xam ne Sëñ Tuubaa jaamub Yàlla, Sëñ Fallu Mbakke mu baax moomee jaamub Yàlla la, yooyu noonu mënu ko génne ci diine ji. Xam nga shirk yombut. Rasulullah sax bi mu fiy jógee waxoon na ne ragaluma ci yéen ngeen bokkaale Yàlla sama ginnaaw, li may ragal kay mooy adduna wut si leen ngeen di ko xëccoo. Kon baat yooyu nun dañ koy wax, waaye jubluwuñ ci maanaam lenn loo xam ni man maanaam dana tekki ak bokkaale. Te loolu bu fekkee bokkaale la rek, kon Alxuraan moom nu Yàlla jégal, kon moom faadanu bi xarbi min Allahi wa rasulihi, dégg nga, shaaqullaha wa rasulahu, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, dégg nga, wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi. Fo looy def rek day mel ne Yàlla nga koy def ak yonenteem, nga xam ne yonente bi day mel da cee bokk. Booy gàddaay ci Yàlla rek xam nga war a jëm, waaye teewut mu ne ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, bu ngeen demee ba xëccoo ci mbir, atte ba neen ko dem laaji ko suñ borom, waaye ak yonente bi. Xam nga loolu lépp day dem fa rudduhu ilallahi war rasuli. Dégg nga, ba ci joxe sax, walaw annahum radu ma aatahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yuutina allahu min fadlihi wa rasuluhu wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu. Maanaam foofu xam nga suñu borom mooy joxe, waaye yonente bi daa mel day joxe. Xam nga loolu xorom, loolu nag am na leneen lu koy lijjanti loo xam ne dama bañ mu gën a gudd, waaye xam nga dafa am lu ñu tuddee borom xam bi dañ koy tuddee nidaamu sababiya. Sababiya lu mat a xam la, mooy ci dëgg-dëgg Yàlla mooy def lépp, waaye dafa am ay jaaruwaay. Ci Alxuraan dañuy gis suñu borom léeg-léeg mu wax nu ne Yàlla mooy rey ku faatu, dégg nga, wax ne allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha, ku faatu rek Yàlla la rey. Waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffakum malakul mawti, malakul mawti moo leen faat. Nga xam day mel ne Yàlla day faat, malakul mawti di faat, te fekk ñaari faat amu ci, xam nga kenn rek mooy faat foofu. Ci dëgg-dëgg Yàllaay def mbir mi, waaye daa am ay jaaruwaay yoo xam ne boo ko askanee ci jaaruwaay bii taxul nga génn ci diine ji, ndax xam nga ne ci dëgg-dëgg kee koy def. Boo ko askanee ko Makka itam génnoo ci diine ji. Am na lu gën a rëy loolu lépp. Fi mu ne suñu borom wax na ci Alxuraan ne allahu xaaliqu kulli shay, lépp Yàlla koy sàkk, moo sàkk lépp, mooy bind. Sayyidna Isa gis nañ ko mu wax ne anniya axluqu lakum, baat bu rëy ngi noonu, donte bi isnihi nangam la ca teg, waaye anniya axluqu lakum mooy ma sàkkal leen, bindal leen, créer. Te loolu suñu borom moo ko nettali te waxut ne jafe-jafe la. Fi mu ne léeg-léeg mu ne suñu borom mooy kilifa gi, fallahu huwal wali, waaye léeg-léeg mu ne innama waliyukumullahu wa rasuluhu, dugal ci yonente bi. Léeg-léeg mu ne Yàlla rek mooy rey, mooy dundal, inna la nahnu nuhyi wa numiitu. Waaye léeg-léeg nga gis mu ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian. Nga xam day mel ne am na ñeneen ñuy reyee ka faat. Loolu nag nizaamu sababi yëpp moo koy tekki, te mooy ca cosaan Yàllaay def lépp, waaye mbir mu ne da ko wutal ay jaaruwaay ki sabab. Mbir moomee boo ko askanee sabab bii te génnewu la ci diine ji.
Boo ko askanee borom sabab yi itam, dégg nga, génne wula ci, maanaam loolu def nga tawxiid ju leer nañ. Nun murid yëpp na xam ne sëñ bi moom jaamu Yàlla la, wa innani abdun li rabbi. Bañ xamee loolu nag ci lañ mucc ci sirk. Sirk moom sëñ bi génn nañ ci bu yàgg yàgg yàgg, te moom jegewunu. Sëñ Tuubaa wax ne lam yanxu ni, nu mu ko waxee, kufrun wala fusuuq, du noonu la. Maanaam bayit bi ba nga xam nga la wax ne kufrun wala fusuuq, yooyu moom Yàlla musal nañ ci bu baax a baax, ak ay ak kéefër wala shirk wala caay-caay, yooyu yëpp moom nun mucc nañ ci bu yàgg yàgg, insha allahu taala. Donte nag murid léeg-léeg nga gis sama waa ji ku mel ne man, koo xam la muy wax maanaam moom da ënt ak sagoom, xam nga kooku desu ko topp. Wala koo xam ne mbégte mopp mi yonent bi doon wax ci jaam bi moo ko dab, farax al faraxu billahi taala. Mas naa jëlee waxtaan bu gudd ci Jumaay Tuubaa. Maanaam loolu day am, maanaam mbégte mu ëpp ci xol, baat boo bëgg a wax xeeb ko, lépp tuuti ci yow, nga bëgg a wax lu rëy rëy doo am loo wax, nga wax baat yoo xam ne moom ñëpp naan yow moom soo ay sawar nga jëm, ndax li nga wax. Loolu nag la yonte bi waxoon rek, axtaa min shiddatil farax. Yonte bi waaje ne suñu borom yow sama jaam bi man sa Yàlla, xam nga baat boobu dara gënu ko rëy, waaye yonte bi da wax ne li tax mu juum mooy mbégte mu ëpp. Farax boobu nag day dal murid yi ak ñiy jàng, ñiy def zikr bu bari. Loolu nag ku ko musul nga xam doo tudd Yàlla, wala yazkuruna Allaha illa qalilan, doo mën a xam li ñuy wax. Bismillah.
Jërëjëf. Kii nee na gannaaw bi mu la ñaanalee gudd fan gu ànd ak wér, day laaj ana looy wax ñi nga xam ni ñooy laaj dalilu màggalu Tuuba ci biir Alxuraan ak sunna.
Màggal Tuuba, màggal Tuuba kay loolu màggal gan koy màggal, loolu mooy dëgg-dëgg sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sant Yàlla moom doo ma ne bokkul ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma fi wax ci ay nusoos lépp ak i texte yi tegtale sant Yàlla, loolu ci dalilu màggal lay tàbbi. Mënoon nañ ko itam ci misaal, yonente bi mas naa génn bis, ci imaam Muslim moo ko nettali fii ci saxiixu Muslim. Nee na bi mu génnee gis gaa ñi toog di tudd Yàlla, def ab kuréel, dégg nga, xaraja ala xalqatin, gaa yi dañoo kuréel comme ni ngeen kuréel xasida yi, noonu lañ kuréel. Nee mu ne leen maa ajlasakum, yéen lu leen tax a kuréel nii? Ñu ne ko jalasna nad'u llaha wa nahmaduhu, fii dañ fee kuréel, dégg nga, di sant Yàlla ak di ko ñaan ci lim nu xéewale sa jëmm ji yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ala ma hadana li diinihi wa manna alayna bika, xéewalu sa jëmm ji ak diine jim nu jox moo tax nu toog fii di sant Yàlla. Yonente bi ne leen maa ajlasakum illa dalik, loolu rek moo leen fi tax a toog. Ñu ne ko waaw, loolu de moo nu fi tax a toog, sant Yàlla daal ci sa jëmm ji munu xéewale ak diine ji nga xam ne moom la nu gindi. Nee na yonente bi ne leen, xam nga da leen a giñloo, ndax ci dëgg-dëgg loolu moo leen fi taxaw, giñ la ma da leen a giñloo. Yonente bi teg leen man li tax ma leen di giñloo du jégéen dama leen di tuumaal, waaye Jibril damaa fekk fee ma ne xibaar ma ne sunu borom kat mi ngi yubaahi bikumul malaayika, mi ngi puukare ci digg malaayika ya, di leen wax ne xool leen sama jaam ñi, di leen di puukare. Puukare mooy mbég, suñu borom daa bég ci yéen bay wax malaayika yépp leen yéen nag xool leen nag ñi jaam ñu mel nii, xam ngeen ne ak gaa ñu mel nii. Loolu lañ def Touba, dañ fa daje rek di sant Yàlla ci xéewal yi muy xéewale Sëñ Touba ak jëmmi Sëñ Touba ji, jox yi gëm nu ko jox, ak diine ju am solo ji nga xam ne moom la ñu jàngal, muy diine ju tege ci yërmaande ak jàmm, dëppoog la fi yonent bi bàyyi woon, ëpp di yeesut. Loolu jar na sant sëñ bi. Loolu benn la ci tegtale ak lan maanaam lañ fay def. Sëñ Fallu Mbakke da wax ne mooy niñ koy màggale mooy jàng Alxuraan, tudd Yàlla ci xeet tudd yëpp, jàng xasiida. Te xasiida mooy dégg nga ñaan la ak istigfaar ak salaatu ala nabi ak tagg Yàlla ak tagg yonente bi ak sant ko. Loolu Sëñ Fallu neen ci lañ koy màggale ak lan, ak jokku mbokk ak siyaare gaa yu baax ya ca kaw suuf ak ya ca biir suuf ak yi demee noonu. Lii nag lenn lu ci nit mën a wedd ci diine amul, xam nga loo ci wedd rek mën laa génne yow sa di ci diine ji. Loolu nag wutal ko bis mënu ko xaraamal. Yonente bi masjidu Quba daana def samedi bu ne mu dem fa julli fa ñaar rakka. Loolu Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari nee na maanaam wutal gi mu ko wutal bis muy bisu samedi, te bu demee di fa def jëf ji, loolu tegtal na loolu maanaam jaamu Yàlla mënees na ko wutal jamono ak bërëb ak waxtu. Am na yeneen tegtal yu bare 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 yoo xam ne Yàlla bu mu nu gën a guddal. Ci misaal, yahuud yi, xam nga yonente bi da leen a fekk Makka, Madina al Munawwara, ñu am bis boo xam ne dañ ko daa fonk di ko woor. Yonente bi laaj leen, ñu ne ko bis bii ci la suñ borom labale woon Firawna, xettali Muusa ak ñoñam. Ñi di ci sant Yàlla nag ci xéewal googee mënu xéewale woon ca bis boobee. Yonente bi ne leen: fa ana axaqu bi Muusa minkum, Muusa maa leen ci gën a yey. Yonente bi daa tàmbali di woor bis boobu, fa saamahu wa amara bi siyaamihi, loolu mi ngi ci Buxaari. Mu di ko woor, digal ne ku ko mën ci jullit ñi dee ko def, ndax nun noo leen gën a yey ci Muusa. Xam nga xéewal ga ci benn jamono la amoon, te du at mu ne mu am. Te cant gi ci yonente bi sant itam at mu ne la koy def, te bis yi mu koy def mën naa wuuteeg bis ba mu amee woon ak jamono jooja. Loolu mooy xéewal bu amee ci jamono itam, mooy Sëñ Tuubaa suñu borom xéewale sëñ bi, mën nañ koy sant at mu ne ci wutal ko jamono. Loolu ak yeneen yi demee noonu yëpp mënees na cee am na yeneen i mbir.
Jërëjëf. Kii nee na ban wute moo am diggante alhamdu ak wa shukru? Nee na ndax day gis ci mbindum Sëriñ Tuubaa lu bari ñaari mu boole.
Ñaari baat yi moom wuute nañ tuuti. Xamdu ci misaal dee su ko wax doomu aadama ci li ëpp. Shukru moom des na ko wax doomu aadama, des na ko wax, dégg nga, maanaam sunu borom. Shukru li ci ëpp ci xéewal yi la jëm. Xamdu nag moo gën a xóot. Xamdu moom la sunu borom tàmbalee alquran, xam nga, alhamdu lillahi rabbil alamina, moo gën a xóot. Loolu yi rek moo xaw wute bi. Sëñ xanaa gaa ñu dolli ci. Bismillah.
Kii nee na day laaj ba xam ci islam ngoro ak jigéen am na durée bu ko islam wutal.
Ngoro de amut diire, waaye nag lu mu gën a gaaw de moo ci gën, ndax maanaam lii gone yi xewal nga xam ne moom ànd bu kenn xamul fu mu jëm, xam nga loolu moom. Bari na bere. Maanaam ngoro xam nga moom li ci ne mooy fii moom li xew nii léegi kenn xamul lu mu doon, nga xam ne moom day wax dañuy génn, yéen fu ngeen génn jëm kenn xamu ko fi ne. Ngoro moom du dara lu may yow nga dem seeti soxna si, te boo ko seetee ay waajuram ñëpp dañ fay ne, nga waxtaan ak ay waajuram ngir ñu may la ko. Loolu mooy ngoro. Ngoro mooy dem nga ngay dem seeti ko di ko ñaani. Loolu nag mën ngaa waxtaan ak moom ci moom, waaye fa ngay waxtaan ak moom bu leen wéet. Bu dee néeg it da ngeen ubbi bunt bi, ubbi dindi rido bi, ndax wéet lañu bañ, xam nga. Léegi itam waxtaan woowu jërul muy gudd bi seen ngeen di waxtaan, loolu xam nga digle wuñ ko. Waxtaan moom gis lañ bëgg nga gis ko ba xam ne kii kat, dégg nga, maanaam bëgg nga ko mu bëgg la, te jàpp nga ne mën ngeen a ànd. May nañ la itam foofu rek la may nga xool xar kanam bi ak loxo yi nii, waaye bul xool leneen. Léegi nag nga dem ñaan ay waajuram. Xam nga loolu jërul mu yàgg, xam nga loolu moom mën naa am ci 10 fan daanaka. Mi nga moo tax amatub diir, waaye nag gàttal gi moo ci gën, ndax génn bu kenn xamul fu mu jëme loolu xam nga moom.
Jërëjëf. Kii nee na cantaakoon nan la war a mel?
Ab cantaakoon.
Ab cantaakoon, waa.
Cantaakoon mooy li ñu doon waxtaan rek, mooy koo xam ni maanaam la muy njëkk a ràññi ko mooy du doon ab jàmbatkat. Ab santkat du doon ab du jàmbat. Lépp lu ñëw rek day gis wetu xéewal gi ci biir mbir moomee, ndax mbir lu mu metti metti, lu mu jafe-jafe, am na wetu xéewal. Waaw, nattu yeeg yépp rek da ci gis wetu xéewal, loolu mooy la ci jiitu. Léegi nag foo ko fekk itam ku bëgg Yàlla lay doon, koo xam ni jëfam yépp maanaam da ci jéem a sàkku ngërëmul Yàlla. Foo ko fekk itam day yéene ñëpp jàmm, day bëgg ñëpp itam, ndax day xam ne ñii jaami Yàlla lañ. Ni ma ko waxoon léegi, xolam kiy joxe xéewal yi rek lay jan lool. Loolu mooy ab santkat.
Jërëjëf. Kii nee na bayit bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa indi ci biir bax baxaa la bëgg ku ko ci dimbali, muy kafaytani xayha ba ma tajax jaxaa minal layaali fa shakartu ba jaxaa.
Ah, bay du man bay di ndax ñi mën naa cee dugg. Xam nga bax baxaa moom daa mel ne xasida ak jihaad la, ci géej gi it la ko defee. Lam fa jànkoonteel nag ci ay nattu, loolee ci lay sant suñu borom tabaaraka wa taala, bu ma juumul sëñ Maodo.
Jërëjëf. Kii nee na xasida ak ashiinu mujamatan wal kaafu wa raau li raa wal baa'i wa Wa huwa wa huwa baa wa raa wa.
Baa
Nee na maanaa boobu ak ni ko sëriñ bi tëggee noonu.
Waaw, loolu nag xeetu sant yi ci lay tabbi. Sëñ Tuubaa xam nga nu ne sant na Yàlla. Santkat bi gën a mag moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu. Xam nga maanaam xeetu wayin woowu ci funoon, dégg nga, balaaxiya yi ci la bokk ak muhassinaat yi, badiiya yi, nga xam ne xeetu tëggin la boo xam ne man yaakaar naa la ko jiitu xawma amoon nañu ko ñu ko jiitoom déet. Mooy xaraf yi ci lay wax li mu bëgg a wax. As siinu mujabatan mooy siin soo xam nañ ko tomb ci kaw. Wal kaafu, kaafu mooy kaaf nga teg ci raa, xam nga loolu mooy sukuru. Li raa i wal baa yi, raa ak baa mooy rabbu, mooy sukkur gi, cant gi maa ngi koy sant ar rabbu muy sunu borom tabaaraka wa taala. Ar rabbu moom i nag wa huwal baa u war raaw, baa ak raa mooy albarru, mooy ku baax ki nga xam ne tey mbaax yëpp ci moom la daje moom sunu borom. Noonu nag la defee xasida ga ba mu jeex, xasida gu yéemu te yéeme.
Alhamdulilah, jërëjëf. Kii ne ndax ñi nga xam ne dañuy ñaan wax ni yal na la sëriñ bi defal nangam, ndax loolu mënees na ko wax wala déet?
Waaw, loolu mooy li ma doon wax léegi rek. Xam nga maanaam yow sa xarit bii nii léeg nga ne sëñ Baba, ah fan yi dëkk bi naqar na, 1000 francs de bon seen nga dimbali ma ci, wala 5000 dimbali ma ci 5000 wala 1000 francs. Léeg nga ñaan ko sa baay, léeg nga ñaan ko sa yaay, dégg nga. Ginnaaw sëñ ngaa ñaan sëñ Baba 1000 francs, mu wër la 1000 francs yi moom moomu ko, Yàllaa ko wërsëgale, ndax alal jëpp Yàllaa ko moom. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla jox daa bari, xéewalam yooyu ko Yàlla jox ci lañ koy ñaan mu mayaat nu ci. Xam nga loolu dara nekku ci. Loolu maanaam dugal, maanaam du dugal mukk ci shirk. Leen nag am na ci ngir ma xam nga boo waxee nii dem rek mën a jàpp ne, waaye ci saxiixu imam Muslim, saxiixu imam Muslim, Rabiatu bnu Kaab al Aslami ab saxaabi la, dafa bokkoon ci ñi doon wattu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko garde. Ba aaya bi wàcc mooy wallahu yaasimuka min annaasi, yonente bi yërndu ci xayma bi ne ko mën ngeen a dem ndax Yàlla aar na ma. Foofee nag Rabia yonente bi dane ko salni, salni mooy riwaayatu Abu Daawuda, salni mooy ñaan ma. Rabiatu bnu Kaab ne ko asaluka, loolu mi ngi ci Muslim, asaluka murafaqataka fil jannati, mooy maa ngi lay ñaan ëllëg ca aljana nu bokk fa dëkk maa yow, foo nekk ma nekk fa. Asaluka baat bu rëy nga noonu yonente bi lay waxal. Yonente bi wax ko ne ko yow ci sirka ne nangam déet, dane ko a'inni ala dalika bi kasrati sujud, dimbalee ma ci di naafila naafila gu bari. Rabia xam na ne yonente bi du Yàlla, jaamub Yàlla la. Moo tax lu mu mën a wax ci yonente bi may maak nangam, yonente bi sax moo ne ko sal nii, loolu moo gën a leer moom, mooy riwaayatu Abu Daawud, sal nii mooy ñaan ma. Loolu gaa yi duñ ko waxtaane xam naa ne, waaye loolu buñ ko doon wax lu bari rek ñoo xam ne kon loolu jafe-jafe nekku ci. Mooy Sëñ Tuubaa maanaam ab sabab la ci sabab yi, sabab bu dëgër nag te am solo ci sabab asbaab yi. Moo tax li ñuy sàkku ci moom ak li ñuy def loolu mën noo génne ci diina ji. Donte nag li gën a maanaam murit bu ne moom war nay sàmm. Sëñ Tuubaa daan wax ne moytu leen yàq sama der, ndax ne xam ne ngeen nu ñuy yàqe sama dara mooy nga jóge fi man am lu ñuy xebat ci yow. Bépp baat boo xam ne boo ko waxee mën naa tax nit xebat sëriñ bi mbaa mu wax ci moom lu mu wërta wax, moytul baat booba. Yow boo nekkee ci kii waxal ci li ñëpp wax rek, ñaan moom Yàlla képp lañ koy def, ñaanal Yàlla. Léegi asbaab yi nga teg ko fi suuf. Léegi nag boo duggee ca barabu Sëñ Tuubaa ba yaa yaag moom kese, nga ne ko sëñ bi maanaam ñaanal ma sun borom, xam nga loolu kenn ayewu ko xanaa, ñaanal ma sun borom mu dimbali ma ci nangam ak nangam. Loolu boo koy def mu daal la ko jox, ndax barab boobu rawdatun min riyaadil janna la. Al qabru imma rawdatun min riyaad aw xufratun min xufarit, dërub àjjana la ci dëri àjjana yi. Àjjana suñu borom waxoon na ne ku fa ne saraax loo ma laaj ma jox la ko, lahum ma yashaa'uuna fiiha. Moo tax foofu moom loo fa laaj Yàlla jox la ko. Waaw, bërëb Sëñ Tuubaa boobee mooy dër bi, dër bu naat la ci dëri àjjana yi, ab dog la ci àjjana. Foofu nag boo fa jaaree moo tax bul màggali mukk dem di wër ca mbedd yaayoo rek, da ngay jëkkee foofee ci sëñ ba siyaar ko. Dégg nga mi ngo sëñ.
Jërëjëf. Avant dernière bi kii day laaj, xam naa tontu nga ko ba noppi sax. Mu ne mboolem xeetu cant yi ban moo ci ëpp doole?
Xeetu cant yi.
Waaw, nee na
cant xol moom maa ngi doon wax nag maanaam xawaasul xawaas seenu cant, cant xol la.
Jërëjëf. Dernière question bi, kii nee na day gis weeru safar bu teroo Baay Faal yi ni nuy sot nga xam ni dañuy liggéey di miiras seen bopp, di joxe seen alal, màggal bu yegsee itam ñu jël seen alal yëpp def ko ci. Nee na lan mooy melow Baay Faal ak lan mooy dëgg-dëgg Baay Faal?
Baay Faal de mooy koo xam daa seey ci bëgg, kooku mooy Baay Faal, koo xam ne moom daa seey ci bëgg, maa ne bëggatul leneen lu may Yàlla. Moo tax Baay Faal nag yombut, ndax Baay Faal mooy dëgg-dëgg ab murit. Te Sëñ Bay Jaxate waxoon na ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Murit dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murit. Ginnaaw dee moom moo gën a metti ak murit, xam nga moo la xamal murit kon moom yombut. Baay Faal nag ca dëgg-dëgg cosaan la moom mooy anamuk tërbiya ak Sëñ Tuubaa googee mu daa tërbiya, nga xam ne dañuy dëddu àdduna te daraja seen daraja dañ koy sippi, te waxtu wu ne dañuy nekk ci ndigalul sëriñ bi, duñ ko génn mukk, dëkk itam ci jaamu Yàlla ak tudd ko ak tudd Yàlla. Loolee nag ka ca ne mooy murid saadix moom, boo xam ne xëy na maam Cheikh Ibrahima Fall day jëmm joo xam ne suñu borom a ko terale, maanaam melo woowu ñu askan ko ci moom, waaye mboolem ñi sëñ ba njëkkoon a yar ci melo tërbiye googee ci lañ nekkoon. Kookee nag mooy koo xam ne mën naa jekki-jekki mboolem li mu am ci kaw suuf mu joxe ko addiye Sëñ Tuubaa, dellu ci sero. Loolu moom ba léegi wax dëgg Yàlla suñu mbokki Baay Faal rek ci la des. Waaye nag lii nag du Baay Faal kese, ñëpp koy def, murit yëpp nag ñooy kii ci màggal gi. Màggal gi moom murit yëpp a ci taxaw. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
Jërëjëf, ñi ngi sant bu baax ci tawféex bi nga xam ne moom la nu sëriñ bi defal. Te jariñu nan lool wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Xam naa dañuy jox Sëriñ Saliou Touré kàddu gi, su ko defee mu yeggale li ci des, insha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziyaar bu baax gannaaw bu la nuyu. Gannaaw bu ñu la nuyoo tey di la dalal ci dëkk boo xamante ni dëkk bu la xam la. Di nuyu sarak yi nga àndal teew ci jotaay bi, muy Cheikh Ibrahim ak Serigne Mame Balla. Di nuyu tamit honorable Pape Djibril Fall, moom it di sunu wëllëre lool, yow it di sa wëllëre, yàgg daje ak yow. Di nuyu it mbooleem, di sant mbooleem waa daairatu Majmahun Nurayni wala fédération Majmahun Nurayni. Xam naa dañuy gàttal rek ndax kàddu gi ci kanamu sëriñ bi ñu ko jëlaat sax diis na, ndax dafa am fu nu sëriñ bi jële tey, am fu mu ñu yóbbu ci njàngale mu yaatu, mu wér, mu leer nàññ ci bépp murit boo xam ni bëgg nga dox ci sëriñ bi, waaye it sooy doxit faw nga am fit, te am na loo xam ni su leeree ci yow danga am fit. Mën naa ni kàddu gi may wax nag ci moom laa koy jëmale. Xam naa ni soppul loolu, kuy daw lool la, waaye daa am loo xam ni mënul ñàkk. Bi sëriñ bi di dugg si ci néeg ci kër gi, gis may dàllam caag wàcce boppam ak woyofal boppam ba noppi diis lool. Bi mu nekkee ci biir it Ñu maytu tib yi, daa mel ni day maase, ñu sori tib yi. Ci biir bi ñu nekkee ci biir néeg bi it, dama gis imam Dame Ndiaye ñëw nuyu ko, summi mbaxana mi. Man sax maa ko njëkk a nuyu, sukk mu yëkkati ma. Waaye bi imam Dame Ndiaye ñëwee summi mbaxanam, dañu ko solaat ko, wàcce boppam lool. Waaye di ko xamante ni de ku rëy fi ñun la, ñun taalibe yi, ndax liggéey bii nga liggéeyal Serigne Touba, ba ni nga ko waxee ni ab taalibe moo jóge Gàmbi, ab Gambien ñëw te la ko andi sa wax la dégg, mu ñëw ànd ak i jooyam. Kon loolu liggéeyal sëriñ bi la. Kon nag sëriñ bi yàlla na téyel, gën a téyel boppam, gën laa sàmm. Bëgg nañu lool dëkk bii nag. Li Zeynul Abidin waxoon Farasdaq ni ka hada alladi taarifu batxaau wat atahu wal baytu yaarifuhu wal xallu wal xaramu. Cees gi nga ñëw daf laa xam bu baax a baax. Te jotaay bii nag naan taarix yu'idu nafsa. Sa jotaay bii daa am lu ko jiitu, muy sa wayjur bi ñu fi indi Serigne Saliou Touré ci 1980 la ñu indi wayjuram Cees gi, mu njëkk a jàngale ci lycée Malick Sy, njëkk Cheikh Moussa Mbacké di ko jox école Azhar bi mu yor ko. Fa la nekk lu bari ci liggéeyam, fi la ko yeggale ba téere bi mu def Almuridiya fa la ko yeggale. Nekk na fi 9 at wala lu ko jege, nekk na fi ba 1989 ci la dajeeg Cheikh Abdou Lahad Mbacké bàyyi ko fi, mu jóg di dem ca ñaan nga, ci la ko suñ boroom moome. Sëriñ ñu lay xamal ni bokk na li ñu gën a rafet a njort ci sa jotaay bii. Ñu bari fii am nañ fi bari lool ñoo xamante ni bi téere bi génnee, biñ ko bindaatee, biñ ko moolaatee, dañ doon daje ca daara ja def ay jotaay. Maa yor bu arab bi di ci jéemantu, ñu jàng tubaab ma jox leen bu français bi ñu nekk ci. Am nañ ci ñaari jotaay, xawma ñett, waaye daje nañ di ko def. Te boobu sa jëmm ji boobu jotaay wuñ. Biñ tegee témoignage yi bari lool ci ñi nga xam ne xamoon nañu waajur yi te ñi nekkoon ak moom, ñi jàngoon ak moom. Moo wax ni Serigne Saliou Touré ci ni mu toll ci xam-xam, ñu bokk benn fu jege lool muy école Azhar ak sëriñ bi dend lool. Kon man faw dinaa jéem a xam sëriñ bi moom, faw xam naa kon war na ci am témoignage. Laaj bëkk néegi ba laaj sunu yaay yi, laaj sëriñ Seex ñi ku ci nekk. Ñu bari sax gis nañ ko ay yoon ci kër sëriñ bi, waaye li tax mënuñoo xam ci moom dara mooy néewu kàddoom ak gis ka xar kanamam rek dañ daa xam ne yombul, ndax buy dox day wàccee li mu kaalaw, da koy wàccee ñëw. Waaye sëriñ Seex ñi ngi wax ni Sax defe naa waroon nañ koo jàllale, wax ni bind yooyu mu daan bind daf daan ñëw di ko indi di ko jox sëriñ bi. Loolu kon xam ne boroom xam-xam baaxoo na noonu bind jox boroom xam-xam. Am na bis nee na bi muy indi mbind mi, biñ ko indee daa fekk sëriñ bi génn, moom lañ ko jox, moom sëñ Seex Ñing moo ko téye. Bi sëriñ bi ñëwee mu jox ko sëriñ bi, sëñ bi ne ko lu yu mel nii nañ ma ciy gaaw, su ñëwatee nañ koy gaaw di indi. Mu ni beneen yoon toog na sëñ bi seere ni moom mii day réew mii xaw ma ku ko fi raw. Kon témoignage bu te sëñ Saliou Touré, Sëriñ Saliou Mbacké seere woon na ci moom, ne daa am ku ñëw ci moom ni ko man day damaa gis ni ku jàng du am taalibe. Ne sëñ Saliou Mbacké ni ko ni mu ko nettalee laay wax rek, ne ko Saliou Touré sama moom ak Moustapha Saliou sama moom xaw ma ku leen raw te xaw ma ku leen ëpp taalibe. Kon moom nee na xamul ko ko raw, te moom moo seere ni moom xamul ci réew mi ko raw sa way juróom. Ba wax nañ ni Xadafi buñ Musaa dem ci moom danaa leen ana sëñ Murtada mu dégg mi ndax mi ngi mu dégg arab mi, maanaam da ko daan yéem ci dégg arab bu mu dégg arab. Cees gii la nekk, bagage yooyu yëpp bi mu fi bi mu wàccee Cees la des. Ba moom mii moo jàng ba sol dàll woowu ñëw jël liggéey boobu tasaare ko. Te tey jii ku ñëw mu ñëwaat Cees gii, kon Cees sax ñëw Cees dangaa war a ñëw Cees. Waaw, sa jotaay bii dafa am cëslaay, dafa am solo, tey dafa am sens bu baax a baax. Bi ci des fi njëkk indi sa waajur mooy Lissa Malick. Ah, loolu laa gis, defe naa moom lañ bind, waaw noonu la demee ci Lissa Malick. Mbooloo mi toog it Lissa Malick lañ sosoo. Waaw, ñi ñëpp ay élèves lañ, mooy fédération mañ maxoon ren ni élève Lissa Malick lañu sosoo, mu ñëw foofu. Ma ne yàgg naa bëgg a jotaayoo ak yow, wax naa ko Serigne Mourtada Touré ba mu joxal ma numéro yi, ba wax ma sax ni ma dama wax ni nga mel ci am njàng ak xam-xam, ni ma ku néewi nelaw la, ku néew jot la, lu baree bari, ba ni ma faw daa am heure yoo ko cee dàkk ngir mën koo jot. Loolu lépp ñu mu li fi daje dafa bari. Imaam Dame Ndiaye mi ñëw tamit ci moom, soxna ma nga ne soxna Ndeela, maa ngi leen nuyu, ak soxna Nogay, soxna Ami, ñoom ñëpp. Moom it waajuram bi mu nekkee ci école bi moom it la fiy jànge. Ginnaaw bi fi waajuram bàyyi ko am ñaari at, moom ci la jeexal, mu ñëw nuyu su ko fii. Te sax gëwuma woon ni dana ñëw, nga xam ni day mel ni ci lu ci nekk rek dajawaat na tey jii ci barab bi sëriñ bi. Kon mu ne kon taarix dafa dellusiwaat, waaye nag la ñuy wax ni ku jur doom deewul, baat dee sax dafa xaw a diis, waaye dañuy jàpp ni sa waajur woowu liggéey woowu moo wéy ba tey jii. Kon kàddu yi kàddu sant rek la. Tey sunu xol sedd na lool, amaatul benn kàddu guñ fi wax, ndax luñ fi guddal di ko wax li na ci xol yi day far. Te dañoo bu ñu sañoon boo noppee rek dañuy jug fas yéene teewalwaat waxtaan wi jëfandikoo ko, ndax ku fi teew tey boroom xam-xam su teewee sa jotaay bii mënu cee linkaar dara. Xëy na koo xam ne nag daa seen jant bi nag ni jant baa ngi ne mu ni gisuma jant bi, du neex a waxal, waaye mboolem li nga fi jàngaleel ak laaj yi nga tontu lépp leer na. Kon ñu yemale foofu kàddu gi di.